Mbokk yi, ak Digital Store indi tina gamme smartphone ak tablette Android yu bees tax dëgër këcc, di ay téléphone yoo xamante ni entreprise bii di Crosscall daf leen defar ba noppi, garanti leen 5 at ak batterie yu dëgër yu nangoo yàgg lool te wér. Jënd leen gaaw seen gamme téléphone M5 wala X5 wala T5 wala S4, 5 at lañ leen garanti. Looloo ngi doog am nag ci téléphone mobile. Entreprise bii di Crosscall, ñu ràññeeku ci liggéeyum télécom, moo def li ni mel. M5, X5, T5 ak S4 di ay téléphone yu bees, ndox du leen yàq, choc du leen yàq, dara du leen yàq. Mën ngeen a dem ak moom fu leen neex, moo xam bureau la wala géej wala sax ngay sàmmi wala ngay dem tool wala ngay sport wala ngay liggéey ci chantier, dara du leen yàq. Daw leen gaaw ci sunu boutique showroom bi nekk ci avenue Bourguiba wala ngeen woote ci numéro bi 33 825 73 00 wala Soumbédioune sur la corniche ci numéro bi 33 823 77 87.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci àllarba gi yem ak 27 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Danañu leen faram fàcceel kàddu ya Barthélémy Dias jokku meeru Medina gi di Bamba Fall, di wax ni dalee naa wor. Mbirum Amina Saleh ak borom këram nga mu tasal lu yàggul dara, plainte jib na ca, daañu ci ñëwaat ak yéen ci digg xibaar yi. Serigne Mansour Sy Djamil ak ki ñooñama fi mu ne nii nag Benno Bokk Yaakaar la ñuy kartal ngir ñu am ndam di xeex nag Yewwi Askan Wi. Bokk na it ci lu ci gën a fës kàddu ya Youssou Ndour yëkkati jëmale ci campagne geek ndamu Benno Bokk Yaakaar ngoonu 31 juillet. Tàggat yaram moo di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Gannaaw ba mu doon amal caravane ci banlieue bi, ex maire Mermoz Sacré-Cœur gi di tête de liste départementale Yewwi Wallu mooy dal ci kaw maire Médina gi di Bamba Fall. Barthélémy Dias nee na Bamba Fall warkat la, profito ci mbaaxu Khalifa Sall ak kuréelu Taxawu Dakar ngir doon maire ba noppi rek wan leen ginnaaw dem ci majorité présidentielle gi. Nee na 2009 ba ndëgg ni ñoom ñoo moom Médina, waaye dañu xam ne rek warkat la ñu ko dénkoon te waruñu defaat njuumte googu. 31 juillet moo di occasion bi ngir ñu débarrassé wu ci ñooñu. Muy woyal naan ndaw ñi mënatuñoo am ay kër fii si Ndakaaru. Ci nguurug Macky Sall gi dong la ñuy gis ay fonctionnaires ki responsable politique yu am 40 jàpp 50 terrain. Dias di tënkee ay kàddoom naan danañu xeex sàcc yooyu ca Assemblée nationale. Procureur u Ziguinchor dafa fas yéene amal ñetteeli autopsie ci néew Idrissa Goudiaby may taximaan ga ñu faatoon bésu 17 ci manifestation nga Yewwi Askan Wi woote woon. Ma nga jël gi leen ndogal gannaaw ba contre expertise ga mu santaane woon tënkee ni mort par balle. Ci ab point de presse, procureur da caa xamle woon ni rek bileeg ñuy amal ñetteeli expertise ga dàkkul benn ci ñaari rapport yu njëkk ya. Position googee nag waa kër Goudiaby àndoon ñu ca benn yoon. Maître Amadou Diallo may avocat wu famille ba nee na lu ni mel dana souffrir loo famille ba, ndax lu tolloog 40 fan a ngi jotuñu seen néew te dañu bëgg a amal seen dëj, denc seen doom ni ko diine gi bëggee. Avocat bi di wéyal naan boo moytuwulee nag néew ba dana yàqu ndax xeetu tàngoor ga nekk ca diwaanu Ziguinchor, te kon duñu mën a denc koor bi fekk service d'hygiène ak sapeur pompier jàpp ñu ca. Pape Djibril Fall mooy yëkkati ay kàddu di xam ne ci njëlbeen ni moom askan wi rek moo ko ñor. Ñoom nag élégance la ñuy doxee ci élection yi, seen lépp ci xam-xam la ñu ko teg ak itteek teggee na. Nee na nag ñoom duñu bokk ci ñuy salfaañe la di seen seule ressource bi ñu am. Ñoom nag jox nañu cër ku jéggi yépp ak fu waay mën a nekk. La ñu bëgg nag moo di ñu respecté ñoom itam seen anam wa ñuy doxalee, nañu leen ko nangul. Pape Djibril di wéyal naan élégance kenn du ko jàngee ci politique, am na nag foo xam ni boo ko fa ñàkkee, boo ñëwee ci politique du moom moo la koy jox. Diggante jet setteuse bi di Amina Saleh ak borom këram nga mu tasal di Serigne Fallou Mbacké Abi, ma ngay woye fësal ñagas ñagas ca biir. Ci ab vidéo bu ñu tasaare woon ci réseaux sociaux yi, Mbàkke Mbàkke bi moo doon ca xam ne ni rek ndaw sa dafa soppi ay weenam, teg si rek day wëy di andi ay góor ca néegam di tëdd ak ñoom, di jëfandikoo drogue moom ak ay xaritam. Moom Amina Saleh nag xam le na ni teg na plainte ci ndoddi Serigne Fallou Mbacké Abi. Nee na mbir maa ngi ci loxoy yoon, da leen di bàyyi ñu def seen liggéey. Nee na it dana leeral ci lu yàggul dara la waral sëyam bi tas. Fi mu ne nii nag pareegul ngir def interview, waaye daal nee na dana wax ci Snapchat am. Pape Mamadou Seck ña ngi ko jàppee ca Daaru Karim, moom ak benn soxna suñu naan Ndey Koddu, ñu ni coroom la. Ci ay waxtaanam ak Pape Mamadou la ñu ko jàppee. Pape Mamadou Seck nag ma nga rëccee woon pavillon spécial bu l'hôpital Aristide Le Dantec guddik 9 jàpp 10 fan ci weer wi. L'Observateur di xam le ni da daan woo Ndey Koddu fu mu toll. Ci la ñu localisé ndaw si ca diwaanu Malika, dal koy mettre sur écoute ba ni l'enquêteur yi xamee ni dafa war a gisee ak Pape Mamadou Seck, mu jëlaloo taxi Dakar Touba, gendarme ya civilu topp ko ba mu yeggee Mbàkke nag mu jël beneen taxi ngir dem Daaru Karim. Ba gendarme yi xamee fa mu jëm, ñu daal di wiññeeku. Ca ëllëg sa agent yu GIGN ak brigade de recherche Touba ànd ak ay éléments ngànnaa yu ba fees daal fay wàcc si. Ñu fekk Pape Mamadou Seck ak Ndey Koddu ci benn néeg ak itam ka ko hébergé. Moom mi leen nag moo ko jox moto ga mu demee Daaru Karim. Ña nga di ko toppee recel de malfaiteur, Ndey Koddu ñu di ko toppee complicité, ña ngi leen téye ca sûreté urbaine. Ab dalu benn néeg bu féetee premier étage ca kër Mbay Fall moom màbb guddik 25 jàpp 26 ci weer wi. Ab gune gu jigéen gu toll ci 9 at, turam di Umu Diallo, moo ca ñàkk bakkanam ci saasi gannaaw ba mu doon nelaw ak ay waajuram ca néeg ba. Bu nu sukkandikoo ci Libération, waajuram yooyu ña nga ca jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Kawteef gaa nga am ay boori 5 heures. Gendarmerie bu zone franche ubbi na ci l'enquête. Maam Jaara Fam mooy àddu ci duggam ca kaso ba, di wax ni da ciy sant sunu borom bu baax, ndax dafa tax rek mu xam lu bari, lu ci mel ni rek les longues détentions préventives ya nga xam ni ci liggéeyam la bokk. Ñu jël ay nit di leen téye ay at ak 2 at te ñu war a tëdd 3 weer dong. Maam Jaara Fam nee na ba mu demee kaso ay audience la doon am, ku ne di ñëw ci moom naan da koo soxla. Kaso ba nag dafa xat. Ci ay kàddoom nee na lu ëpp 35 mën nañu bokk nekk, am nañu ci tëdd sax ci buntu douche yi. Ba mu fa nekkee nag nee na dafa jaamu Yàlla, ñaan mu fajal ko rek ñi ko tooñ, ndax nee na dañu ko tooñ ñamu ca dut baaxam di nguurug Macky Sall gi. Kuréelu Bés du Ñàkk la ñu bëgg moo di ñu sànnil carte kuréelu nguur gi dibéer gi di ñëw. Ci ab communiqué, kuréelu Serigne Mansour Sy Djamil Ba say woo rek askan wi ngir ñu dummóoyu waa Yewwi Askan Wi. Nee nañu nag na seen ndaw yaak ña fa rek ñoom booloo votel kuréelu Benno Bokk Yaakaar ci législative yi ñu dëgmal dibéer 31. Ñu taxaw responsable Benno yi ci gox goxaat yi ngir daaneel Yewwi Askan Wi. Gabriel Ñing vigile la ca kër libanaise bi di Yachrouch HM ca Sali ñax-ñaxal foofe ca diwaanu Mbuur. Mu doon jéem a sàcc njaatigéem bi ngir bu ca noppee ni dañu ko kidnappé. Ba ñu ne ëllëg la tabaski gi la Gabriel jël benn xaru gabonaise bi toll ci 62 at, mu jaayee xar mi 110 000 benn xaritam bu ñu naan Mbay Fay di ab vulcanisateur. Moom it mu jël xar mi dem Sandiara ngir jullee ci soxnaam ak doomam. Gabriel ba mu defee loolu ba noppi, mu am ay yëf yu ndaw ndawaan yu mu sàccaat njaatigéem bi, ubbi buntu ya, jaxase kër ga, daal di daw. Loole nag di tabaski ba ca ëllëg sa 2 fan ci kanam mu woo Saaxo ma ko booleek Yasru ni ko rek dañu ko kidnappé, xoqatal ko ba noppi sànni ko ci àllu Louga bi, te nee na sàcc ya doo duggoon ca kër ga ñoo ko def. Ba ko Yasru yëgee nag mu ànd ak tiitaange yónnee ko xaalis ci saa si ngir mu ñibbi Sali. Moom it mu dem Mbuur ngir saytu këram gi. Ginnaaw loolu mu porté plainte contre X. L'enquête ba wane ni Gabriel kenn mësu ko kidnappé, te waxtu wa mu naan rek mi ngi ci àllu Louga bi, booba ma nga woon na ñaning. Ba ñu ko jàppee ba placé ko en garde à vue, dafa mujj nangu ni moo tëralal lu ni mel ndax ay jafe-jafe koppar yu mu amoon. Mbay Fay itam ba ñu ko jàppee mu ni Gabriel dañu ko moom xar mi, looloo waral mu jënd ko. Ñoom ñaar ñëpp nag defeere nañu leen parquet wu Mbuur, di ko toppee moom Gabriel abus de confiance, Mbay Fay ñu di ko toppee recel. Ibrahima Gueye ab expert comptable la, doomam ji di Malick Gueye nekk classe terminale moo ko jëlal juróom-ñaari montre or, ñaar ya yaayam ma génnaat dina moo ko moomoon, ak juróomi bouton machette bu ci nekk rek di jar 500 000. Xaritam bu ñu naan Fabrice toll ci 18 at la àndaloon Sandaga ci benn bijoutier bu ñu naan Ibra Gueye. Loole nag ñu xayma ci 40 millions la ñu jaayee Ibra Gueye 900 000. Bu nu sukkandikoo ci Libération mi ñu jox xibaar wi, Ibra Gueye dong la ñu taxawal ca baaru tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru niki altine gi weesu. Baayu xale yi moo di ko toppee recel. Nee na doomam ji dafa fàkkoon le 22 mars. Ba mu sàccee loolu ba noppi, mu del si le 28 mars sàccaat yeneen i takkaay ak ay bouton machette. Nee na Ibra Gueye ba muy jënd takkaay ya leeroon na ko ni rek xale ya dañu ko sàcc. Ibra nag nee na xale bi da ko waatal ni takkaay ya ci yaayam la ko donnoo. Si la mayee montre acier bi benn xaritam, weer lañu ci teg mu tas ko daal di koy jaayee 1 million 400, 60 grammes la. Malick nag xamal na l'enquêteur yi ne drogue la jëndee xaalis ba. Procureur bi dal na benn atu kaso ci bijoutier bi. Aljuma ji di ñëw la ñuy jël ndogal ci moom. Si ab waxtaanu mu sekk ak sunu naataango yu L'Observateur, Youssou Ndour moo di ci àddu ci ñàkk teewaayam ci campagne électorale gi. Nee na élection législative yi dañu ci war a ràññee enjeu yépp. Dañu tàmm nag di fàtte ni ci Covid la ñu nekk ba tey, rax si dolli inflation bi fi guerre Ukraine bi andi. Kon tey stabilité institutionnelle la ñu soxla ngir weesu lu ni mel. Loolu waral rek ñu war a am kóolute ci listu Benno Bokk Yaakaar gi ngir ñu yeggali chantier yi ñu fi tàmbali, saxal fi itam bonne dynamique économique et sociale. Nee na donte am na lu ñu war a saytuwaat soppi ko, waaye dama 13e législature gi def nañu fi liggéey bu am solo ci ay projet wu Macky Sall, ndax université yi dañu fi bari, hôpitaux.
Taux yi yokk nañu ko yeneen ak yeneen. Amul secteur bu ñu nemmeekuwul avancement ci liggéeyu njiitu réew mi Macky Sall. Te leer na ko ni ngoonu 31 juillet danañu jox Macky Sall majorité bi. Youssou Ndour di wéyal naan dana del si Ndakaaru ngir def wareefam ni ab citoyen, tey woo ñëpp ngir ñu votel Benno Bokk Yaakaar. Babacar Diaby, 29 at la am, ma nga ñu téye ca prison wu Tambacounda ñeel enlèvement, séquestration, violence sur mineur ak pédophilie. Nee nañu dafa sàccoon ab gu nekk 13 at ca Rufisque. Xale baa nga sokkee ko village u Thiéwul sa Kolda. L'Observateur di xamle ni Babacar Diaby dafa amoon liggéey sa Tambacounda ci baykat bi ñu naan Badara Ndaw, doon fayeeku 250 000. Laata moo ñëw nag la ni njaatigéem bi foofu lay dëkk ak soxnaam, te moom Babacar takkul soxna. Si la sàccee gune gu jigéen gi yóbbu ko fa ni leen jabaram la. Ci waxtu yooyu nag commissariat yëpp daanaka jotoon nañu ci réerub benn gune. 5 weer jot a jàll, Badara Ndaw jaaxle lool ndax guddi gune employé bi day xeex ak muy wax ni soxnaam la, te rek yenn saay xale bi da daan génnee néeg ba ci anam wu doy waar, ñëw làkkatu ci moom. Badara Ndaw yeggee ko élément yu commissariat wu Tamba. Ba ñu ko jàppee yóbbu ko seeni bërëb, mu mujj leen xamal ni moo sàcc xale bi di ko tëddee. Ay waajuru xale bi nag demoon nañu Tamba jëli seen doom. Babacar Diaby yóbbu nañu ko kaso. Talaata gi ma nga woon ca commune yu Mbacké ak Touba. Bougane Gueye Dany la mu ñaan askan wi moo di rek ñu bañ a votel Macky Sall, ndax nee na votel kuréelu Benno Bokk Yaakaar moo di promouvoir nguur jigéen ak ñàkk fii ci Sénégal. Njiital kuréelu Gëm Sa Bopp gi nag woo na leen ngir rek ñu sànnil carte intercoalition Yewwi Wallu, tey woyal tournéem ya ngir bañ Macky Sall am ñetteeli mandat. Bougane ba mu yëkkati ay kaddu, ma nga àndoon ak Abdou Mbacke Ndaw, Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly, Moustapha Mbacke Lo Junior ak ñeneen ak ñeneen. Gannaaw ba mu démissionné ca Petrosen, Mary Teuw Niane def na ab vidéo di ca gërëm ci njëlbeen njiital kuréelu Pastef gi Ousmane Sonko ci kaddu yu rafet ya muy wax ni yëkkati na ko seedeel koko. Nee na dibéer bés gu rëy la ci ñoom, loolu waral rek mu di woo askanu Ndar yépp ngir ñu booloo votel Yewwi Askan Wi, rawatina rek jarbaatam bi di Aba Mbaye. Teg na ci di dal ñaax rek ngir ñu bañ xaalis di soppi seeni vote. Tàggat yaram la ñu koy ndar keppee ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. Bayern daal dinañuy féete trophée wu seen attaquant bi di Sadio Mané gannaaw ba mu jëlee meilleur joueur africain ca CAF Awards 2022 gi. Club wane nañu seen mbégte ci lu ni mel. Ab surprise la ñu ko defal ngir ndokkale ko ci ñaareeli titre meilleur joueur africain gi mu jël. Laata entraînement ga la ko Olivier ak Hassan ba betteek gâteau ak itam naataangoom ya. Mbokk yi, li la ñu nandiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Avec Digital Store, vous allez enfin réaliser vos rêves grâce à la toute nouvelle gamme de smartphones et téléphones Android de dernier cri de l'entreprise Crosscall. Vous n'allez pas nous croire, c'est la première fois dans l'histoire de la téléphonie mobile qu'un constructeur de télécom met sur le marché digital des appareils téléphoniques garantis 5 ans. C'est le M5, le X5, le T5 et le S4. Les produits Crosscall sont d'une solidité et d'une garantie que vous ne pouvez imaginer, puisque prouvés aux normes militaires et dotés d'une autonomie largement suffisante avec alarme en cas de danger. Les seuls appareils avec anti-choc. Ils sont étanches dans l'eau, du jamais vu. Les appareils Crosscall vous accompagnent dans toutes vos activités professionnelles, au bureau comme en dehors du bureau, pendant votre sport ou pendant les travaux champêtres, les chantiers ou en mer et partout. Contactez-nous au plus vite dans nos boutiques showroom avenue Bourguiba 33 825 73 00 ou à Soumbédioune sur la Corniche 33 823 77 87.